Commercial drivers in the Gambia on Monday began a sit-down strike, leaving the public struggling to move from one destination to another in different parts of the country. Amadou Drame, head of the traffic operation at the Gambia Transport Service Corporation, told EyeAfrica TV that they have deployed more buses to mitigate the transport challenges, but operating at a loss due to the high cost of fuel pump prices. Now, the GTSC had an agreement with the Minister of Transport to operate on what it called abnormal operations. Now, our reporter Mafuji Sise has the details in this report.
This is the third time the GTSC overstretched their buses just to satisfy the people when commercial drivers are on a sit-down strike. Upon hearing that the Gambia Transport Union will go on strike, the GTSC was tasked to come up with a solution to ease people's movement. The management has since deployed plans to make sure all their vehicles are up and running in transporting the masses to their different destinations. Despite deploying all their vehicles, yet they could not meet the demand for transportation as many find it difficult to reach their destination as a result of vehicle shortage.
This agreement sort of with the Ministry of Transport to do this operation. It's abnormal operation. It's not a normal operation. We are overstretching ourselves beyond our limit. Niajibe Fang, this is not the first time. It's the third time GTS is coming to do these interventions. First time, it was the COVID time. There was this transport crisis. GTSC intervened. Second time, well, this last Friday, you all may recall, taxi driver Mamburi, iko e fuel essence wafila al côté essence wafila GTSC operation okele operation ba for 1 a.m. ba mol kanin kanke sambe ta dulato. So this will be the third intervention GTSC is doing, and this is all at a cost.
Mr. Drame said his corporation is charging normal fares despite the few private commercial drivers plying the routes are taking advantage of the situation to increase the fares, saying they are not out to make money but out to help the citizenry in reaching various destinations.
We are not charging anybody a double fare. We are not charging, we are not doing any increment on fare. It's normal and it's the same. There are
According to him, if commercial drivers are complaining about the high cost of fuel, which triggered their latest industrial action, they are also faced with the same challenges, but it does not stop them from delivering the service to the public at reasonable fares. The Gambia government is in a discussion trying to resolve their differences as the petroleum prices are set by the state through the Ministry of Finance and not the oil marketing companies that sell fuel to the masses of the people. OMCs stressed that fuel prices have to be set at a level that is good for the community since the overall world fuel market is going down. It is just a week since the petroleum companies refused to sell their fuel, and this has brought a massive public outcry on fuel. The commercial drivers are reluctant to ply the routes purportedly because they are not happy with the fuel prices government is putting in place. This is having serious economic and health implications for the entire public. Sick people are finding it difficult to access the various health facilities because vehicle drivers are charging a whopping amount of fares which is not affordable. Some cannot go to work and their businesses because of the lack of commercial vehicle plying the roads, charging at a huge price. Mafuji Sise, EyeAfrica News.
Thank you, Mafuji. And that report was done on the first day of the ongoing sit-down strike. That was yesterday, Monday. But today is day two of the strike because apparently it seems that there is no agreement yet between the transport union leaders and the government or the Ministry of Transport. So that means the strike is still on. And we were trying to get to the president of the Gambia Transport Union for the latest development from their end, but apparently we could not get to him. But we will speak to someone, of course, who also want to talk on this, the very development that is this strike. But we'll get to him in a moment. But first, Monia, ñu taxaw ci strike bi. Démb wax nañ ci lu bëri. Ah, yaa ngi doon wax ne lii warut a àgg sax 8 hours, daanaka always léegi tey mu door 24 hours, if not more. So dafa mel ni liñ jot a gisagum mooy waxtaan sax dafa mel ni nuroogul lu nar a am diggante transport union ak ministre bi.
Liñ dégg na ñaari boor yëpp, ñi ku nekk mu ngi wax mu ubbi na pour dialogue, waaye li ma ci gis mooy kan moo war a doon waxtaan bi, loolu moo amagul. Ba situation bi tey, ñaareelu fan bi, jàngat bi lan la?
Waaw, jàngat bi mooy delluwaat fi nga ko tegoon rek, waxtaan. But lu ma gis mooy ne nguur gi moo war a oote waxtaan, kon njabootam moo nekk di loru. Ifin ñii strike nii, njabooti nguur leen gos, nguur moo fi nekkal ñëpp. But lu ma dégg ministre bi di wax, man foogu moo ne sax loolu dina taxawee noonu. Our door are open. Lan mooy loolu? Ooyal sa njaboot ñi ñëw ngeen waxtaanee mbir mi. Loolu la waroon a wax, but not the category rice yellow taxi yi fii or some vans. Foog naa ne tuk tuk ci sax, xam naa dafa fàtte seen tur, waaye kono mu loolu du taxawaay bi, du loolu la ñoo xaar si moom. Dafa am pour take his responsibility, mooy oo njaboot gi ñu toogoon ñu waxtaan, but not ne moom mu toog fële di xaar ne suñ bunta ubbeeku na, suñ buggee dialogue. Kooku bëgg na jàmm. Loolu warta nekk taxawaay nguur. Non, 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 non. Mooy kilifa gi, driver yeeg nit ñeeg ñëpp ñi ngee sona tey.
Kon da nga jàpp ne ñoom
Démb ba léegi nit ñaa ngee sona. Dama ne amoon su transport union génne woon ne ñëpp dellu si tali bi, sa trafic problème la si réew mi. Pour nga dem, da ngaa dem Westfield taxaw fa 30 minutes, one hour, doo am lu la yóbbu. Loolu rek moom solution daf ko si waroon a indi. Waxantuma la ak buñ am na 50% or 75% bu taxaw, nga gis nga ne yellow taxi yaa ngi leen a jaaraamal. Du loolu leen doon xaar si moom. Dama doon xaar si moom pour mu indi solution, oote njaboot gi. Bot nag lu ma ko gis mooy dafa bëgg a defante, according to nu mooy waxee. Parewut pour waxtaan, te bu bëggee defante mu ngi lor askan. Te moom dañ ko fi indi woon pour lu saafara askan bi, pour askan bi am saafara. Looloo tax ñu teg ko fa. Waaye gis na di daaneel sa wax naan yaay yow thank you, ay thank you di yellow taxi, ay thank you di some van drivers, ay thank you nangam nangam. Non, we are not waiting for loolu. Du loolu la ñoo xaar si moom. Xam na transport union, xam na nombaam, waaye warta wax suñ buntu mu nga ubbeeku na oo gaa yi.
Est-ce que moom xaaroon pour gars yi tamit because ñu bari ñu ngi jàpp bu méttee ñoom dañooy bàyyi, loolu mooy surtout waaw.
Why not that? Loolu non, moom loolu la wax gars yi sax. Dégg naa according to président bi na ne buñ dawul benn bis du ñu am dépense.
Waaw.
Kàddu googu du kàddu kilifa, du kàddu kilifa de, because transport sector bi dafa employé, dafa contribute si ñu bëri am ci xëy, ñu ñaata nit ñoo see bénéfice. Kon su fekkee ministre bi moo ne, according to the président moo ko wax ne daf ne may leen benn fan bu ñu amul dépense, loolu du waxi kilifa, te du loolu la ñoo xaar si moom. It's a very big mistake communication. Loolu kilifa du waxee noonu. Bii nag si suba maa ko dégg muy wax ne mu ngi gërëm yellow taxi, mu ngi gërëm xama ay ñeneen ñeneen ñeneen, waaye suñ bunta mu nga ubbeeku.
Waaw, exactly.
What is that? Ñii ñëpp sa njaboot leen, parce que ñii ñëpp tey nguur gi, nguur ku nekk si réew mi di dox si ron nguur nga nekk. Nguur mu dafa am res, da nga am sa àq, sa yelleef, te nguur daf la ko war a jox. Démb ak tey ñaata nit loolu? Bu fekkee dafa toog office am foofu, ay supervisor am di ko ne moto yi ñu ngay daw, nit ñi loru wuñ, waxuñ ko dëgg. Nit ñaa ngee sona, nit ñi tay neen, nit ñi sona neen.
Ok.
Dafa war a dem oote waxtaan, but not muy toog di call si radio di wax ne mu ngay gërëm yellow taxi. Yellow taxi mënuñ si trafic bi dara, bu yëpp génnee mënuñ si dara, waxantuma laa nag bu 75% toogee. So loolu waxtaan rek moo ko mun a def, te moom mooy kilifa gi, moom leen toog foofu, dafa war a oote waxtaan, ñu waxtaane mbir mi, but not di categorize ñu ngay gërëm ak ñoo dul gërëm.
Ok.
Du loolu la ñuy waxaat si kilifteef.
All right, léegi ok, dinaa ñëwaat ci yow.
Yes.